Bu dul fay nag, bu dara dul fay, doy na ci. Kon mais président Macky Sall, c'est le président le plus seul et isolé du monde, te moo ko bëgg. Te je pense que il se rend pas compte de moom image bu muy renvoyé ak tamit bulle bi bu mu tabaxal boppam dugg ci moom cundum. Ndax nit kese da ngay soxla na ko dëgg Yàlla, boo gestoo gis sa nitu démb, boo gees, ndax ñooñu dañuy defal. Ndax nit aussi dafa soxla ku koy wax dëgg, ku la ñeme, koo xam ne bu succès dañee, titre dañ, lépp dañ, ñu mu jama jàkkaarloo yow na la: "Eh Cheikh, sa bët bi suufa ngi ci, nga mun defaraat sa bopp." Loolu xam ku ko mën ki nga àndaloon ci année de braise yi. Ngeen dina nga si solo am na fu muy waxee naan dama doon lekk pinton maax Macky Sall. Kon ñu mel noonu te Macky Sall boo ko aujourd'hui ñi mu àndaloon ci ñaay ba ñi ko, parce que bu doon Macky Sall tundum, man je connais très bien l'homme Macky Sall. Kii sama yaay ji dama bàyyi ma fen, bu doon Macky Sall donc bu ñu ko dëgërul woon, fitalu ko, mbëkk ko presque. Ndaxte loolu Cissé Lo moo nekkoon à gauche, Mbaye Ndiaye nekk à droite, Alioune Badara Cissé nekk ci ginnaaw. Ñu xeex ko ba ko mu dem, Marème Faye Sall nekk ci suuf di togg ay añ ak ay suppu kànja di jox guerrier yi ñuy lekk. Kon dafa ñoo xam ne ay sokkulam lañu. Aujourd'hui, lu tax ma ne la c'est le président le plus seul et isolé au monde, mooy amul xaritu démb, xaritu tey ñii APR repère opportuniste ak ay arriviste de premier ordre ñoo fa ne, ñoo xam ne ci suuf xool coow li ngay gis nii, doo dégg kenn ku ko défendre moom Macky Sall. Ñamu fal ña ngay xal xool koo ci woo sax ci ministère DG ñu xool dañu naan c'est bien fait, ñoom ne c'est bien fait. Xool loolu lañ lay wax ak ñoom seen bopp bëgguñu ko. Ndax lu tax bëgguñu ko mooy amuñu histoire ak moom, amuñu ak moom parcours. Cissé Lo, il est dans les excès. Ça ne date pas d'aujourd'hui. L'homme est comme ça. C'est vrai que bii nag moom mooy excès la parmi bi mooy le dernier, le degré zéro extrême. Waaye Cissé Lo, Macky Sall am na noo xam noonu loolu waroon doxaleeg Cissé Lo. Cissé Lo ku ñuy gérer la. Te nit sa nitu démb ku olof mooy wax sama yaay dama bàyyi ma fen moo naan koo xamul ni ñu koy def ni mu la defa tax. Te nit am na foo xam ne boo fa jaaree ak moom lu mu métti métti métti, tu retiens les bons moments. Mooy Cissé Lo tey, man bu ma doon Macky Sall tey, ak quel que soit Cissé Lo lu mu def, il est impardonnable, c'est li mu wax, mais par rapport ak cheminement woom, mais Cissé Lo am na guddil na Macky Sall ba cëgal na ko.
Xëy na mënoon nañ faa bañ a egg.
Moo nañ fa bañ a àgg. Te même bu ak li mu def nii yëpp, quel que soit alpha, te Cissé Lo boobu lu tax mu frustré te man je le comprends, je le conçois, mooy moom ba muy xeex Macky Sall kenn àndul ak moom. Ba ñuy joxe ay ceeb ak ay nangam yu semence ak yooyu, ñu koy jox ay ñoo xam ne qui vient d'arriver, moom joxuñu ko ko, mais il est tout à fait normal que moom mu siisu, ndax moom ba muy xeex ñee xeexuñu. Comme ñoom dañu toll si joxante.
Te boo ko Doguma la Aïssatou sax, mais boo ko déggee dafay da ngay sentir ne ñoom ñaar amatuñu sax relation yi ñu amoon.
Partage de gâteau.
Maanaam déggante bi sax neexatul.
Mais Fatou, ma xamal la tey loo xam ne sax yow yaa ngi war nga ko dégg. Macky Sall aujourd'hui, ministre am yi ñi mu nommé, téléconférence yi gisante ak moom, conseil des ministres sax may fas ñàngal lay def ñëw dugg toog, kenn ñemewu ko ci ñoom. Am na ñoo xam ne ci ñi mu fal mercredi ba mercredi lañ koy séen. Waxuma laa nag toog audience moom la Yàlla xam doy na. Kon c'est quelqu'un koo xam ne qui s'est isolé. Léegi nag ñu mel ne ay Cissé Lo nga xam ne, ndax Cissé Lo xam nga dafa ñeme Macky Sall, lu tax mu ñeme ko mooy comme Chérif bi ñu ñemente man ak moom c'est que nañ ko. Léegi nag def na ay erreur nangam nangam, sa nit la. Def na ay mais c'est parce que Cissé Lo ni nga gis xam nga genre Cissé Lo yi ñuy wax yi nii, seen xol yi dara nekku si. Seen xol yi dara nekku si. Mais Cissé Lo tey, Macky Sall bu jógoon taal oto magal moom, grand frère lay wooyee Macky Sall. Si Cissé Lo bu jógoon taal oto jëndi paliru ay président ak ay chef ak ñi koy jay naan ko dafa rey, dafa kii ak nangam. Dem seeti ji Cissé Lo da ko waa ne grand nangam nangam entre ñoom ñaar.
Mais est-ce que tamit defu ko pour l'exemple, parce que ni su bàyyee mu jàll?
Mais exemple Cheikh, mais exemple du si Cissé Lo ngay jël exemple, dañoo dëgg du Cissé Lo.
peut-être que c'est la Non, déjà def na ko ci Moustapha Diakhaté.
Non, mais Moussa Diakhaté, xool Moussa Diakhaté tamit, compagnon de première heure de Macky Sall. Ñooñu c'est que xam nga li ma lay wax ne la am na ñoo xam ne tu peux pas tout leur pardonner, mais tu peux justifier, tu peux mën nga ne ba sa xol ne bu li ma def nii, su ma ko keneen defoon ma dal ci kaw. Waaye Cissé Lo, c'est compliqué.